Daf may fàttali lu ma benn mbokk mësa laaj ba xam doon ak donn lu leen wuute. Ma ne ko donn ñàkk pexe mën na koo lal, te mooy diwa fi sës nañ ko ko jox. Waaye li nga doon, boo doonul sax doon nga ko ba pare. Kon am na loo xam ne doo ko xëccoo ndax détail la ci yow. Am na loo xam ne boo ko doonee ba pare, diw du ñoo jox la, ki fi nekkoon du ñoo jox la, Yàlla lay séddal boppam. Leneen lu ciy tegu doog ciy tegu. Te loolu góor gi jàngal nañu ko fii, jàngal nañu ne am na nitu Yàlla yoo xam ne li tax fa ñu àgg ñu àgg fa, balaa tarixa bi di jot ci ñoom lañu doon ba pare, doogay ñëw fii defati fi lu fi kenn deful. Paasewul lii. Mais am na exemple bu ñu gën a jege sax, xaalis bi ñuy def ci football yi pour lan la? Dangay gis club boo xam ne day yore xaalisam, mu jaral ko mu génne millions yu dul jeex jënd benn joueur. Lan moo tax? Parce que capacité ak compétence yi ñuy soxla, kooku rek a ko yore. Kon nag da lañ koy jaral. Kooku doon na la muy doon ba pare, bu ñëwaatee fii xanaa gën a baax rek. Paasewul lii. Waaye nag ku mel ni moom, xam nga dañ daan wax Serigne Cheikh moom c'est l'autre chose, waaye moom man damay wax ne c'est l'étape supérieure, ndax moom boolewul doon ak doon kese, dafa doon doon teg si ñi ko war a tànn yëpp tànn ko. Ah, comparaison mënul nekk, comparaison mënul nekk. Ah, ku mu neex nag nga def ko yëfi dof, ñoo tey. Ñoo tey, ndax loolu nag wax dëgg neex Yàlla jaral nañu lu ko ëpp. Li ñu xam ci moom yëpp buñ ko fi waxoon fii ñëpp tas, ñëpp tas. Li ñoo xam nañ ko. Moo tax yàlla yàlla dolli sutura rek, yàlla yàlla dolli sutura rek. Ah, te yàlla nañ yàgg doon xeeram. Soxla woon ci sax, soxla woon ci màgg, soxla woon ci leneen. Nañu wóor ni fam ñu teg teg nañu fa rek te sañuñ fa jóg. Li ci des yëpp ay détails la. Am na loo xam ni moom nangu la nga war a nangu rek, te may Yàlla moom ci mbaaxam muy def ci yow li mu war a def ci yow rek. Ku ko xas ba accomplir moom, wax dëgg neex Yàlla, ah, loo fi doyeeti dara. Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Sant Yàlla rek. Mu mel ni sëriñ bi li nga wax daf ñu fàttali sa góor gi bëccëgu ziyaar 2007 ba muy seedeel sunu maam Seyid Cheikh Ahmed Tijani ne bu ñu doon ànd ak moom dem safara sax jaral nañu ko. Am benn mbokk ne ko ak ñun de, mu ne waaw, man lu ma wax rek yóbbaale leen. Ba tax na sëriñ bi engagement boo jël ñun itam yàlla na nga ñu si yóbbaale. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan.